Dal leen ak jàmm, ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kàddu yi nga xam ne kii di Pape Alé Niang nag daal dina koy yëkkati. Moom nag nee na nag kii di Ousmane Sonko rek jamono ji dafa daal di sonn lool, bu ñu moytulee rek njaw dina desoon xam ne ndax dafa bañ recevoir bépp yoo xamante ne rek ab soin la ci pavillon spécial bi nga xamante ne nag foofu lañ ko hospitalisé ci hôpital principal bu Ndakaar. Moom Pape Alé Niang nag la mu daal di wax rek mooy kii di Ousmane Sonko dakkalul benn yoon xiifal bi nga xamante ne mu ngi ko doon am, waaye nag daf koy mujjee yokku nag bañ a jël benn garab rek. Te jamono ji nag li nga xamante ne nag moom mooy wér gi yaramam daal doy na waar lool, bu ñu muytulee rek dina ñaaw. Ba tey rek Pape Alé Niang la mu daal di yëkkati rek mooy kii di Ousmane Sonko sax ñenn ci docteur yi sax pour soulager ko dañ ko doon wax ne ko kii di Pape Alé Niang moom tamit nag arrêté na xiifal bi ba noppi rek commencé li nga xamante ne nag moom mooy boobulee faj. Waaye nag kii di Ousmane Sonko ba negeen rek dafa lànk ba tëdd ci suuf, bañ ne du faju benn yoon, du lekk du naan. Wante nag mbir mu ñu mel nag bu ñu seetaanee rek dina ëpp loxo, parce que kii di Pape Alé Niang nag yëkkati na ay kàddu di ci alerté bu baax gouvernement bu Sénégal na lépp loo xamante ne tey jii dal na Ousmane Sonko rek moom mooy responsable. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat keneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i xibaar.